D'accord. Lu leer.
Ndeye, daanaka waxtu wa gën naa jege, waaye ñu àddu rek jëm ci li nga xam ne mu nekk kañ dalaloon démb ca Faram Fàcce, mu nekk Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté nag moom daal dinay teewee émission bi ni mel, waaye kàddu ya lañ cay tënk rek bokk na ca la nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci régime bu yees bi. Moom nag la mu xamlewaat du leen dudul dafa fas yéene xeex lii di régime bu Pastef li des ci giirub dundam, ndax jàpp na ñi ni mel ay noonu Sénégal lañu. Loolu nag nekk kàddu yi nga xam ne moom Moustapha Diakhaté daal dina ko yëkkati ni ki démb ci plateau Faram Facce ba nga xam ne fa lañ ko daal di dalal.
Lu mu wax?
Nee na dafa fas yéene xeex gouvernement gu yees gi di des ci giiru dundam.
Loolu moom vraiment kenn terewu ko ko. Mën naa xeex gouvernement bu bees bu yees gii giiru dundam. Loolu amul benn problème. Loolu gëm-gëmam la, maanaam loolu bëgg-bëggam la.
Waaye ndax du doon coono?
La, mais loolu bëgg-bëggam la, bëgg-bëggam la. Mu ni moom day xeex ñii ba keroog ñii di fi jóge. Waaye nag bëgg-bëgg moom dafa am ci foo koy def. Xam nga tey boo nee wax dëgg Yàlla man dama bëgg a nekk journaliste, sama passion la, sama bëgg-bëgg la. Mais bëgg-bëgg boobu noonu fan nga ko, maanaam lan nga ci jublu? Bëgg nga ko jublu ci lan? Xam nga boo nee man journaliste laa bëgg a nekk, parce que da nga bëgg a nekk baatu ñu amul baat. Léegi moom daf ni dafa bëgg a xeex Pastef. Léegi par xeex googu mu leen di xeex moom fu mu ko teg? Ndax moom dafa bëgg nekk maire, moom dafa bëgg a nekk député, ndax moom dafa bëgg a nekk président de la république? Fan la teg loolu?
Nee na ñii ay noonu Sénégal lañ.
Moom mooy noonu Sénégal moom.
Moustapha.
Waaw, moom Moustapha Diakhaté mooy noonu Sénégal.
Lu tax nga wax loolu?
Noonu Sénégal mënut a weesu Sénégal gii. Gis ni Lat Diop def na ay transaction ak i retrait. Ñu teg ko ca kaso ba pour lijjanti ko par ga delloowaat ko Sénégal. Yow nga ne ñooñu waruñ, dañ leen a war a bàyyi ñu ñibbi, yow yaay noonu Sénégal. Noonu Sénégal mënut a weesu si dossier ArcelorMittal bii nga xamante ne lu toll ci ay milliards lañ ciy tudd, war a delloowaat ci gafaga réew mi. Ñooñu ñu koy lijjanti, nga ne ñooñu waruñu leen a lijjanti, yow yaay noonu Sénégal. Noonu Sénégal mënut a weesu dossier 125 milliards. Ñu war ko delloo si waat ci gafaga réew mi, ñu teg ñooñu loxo, nga ne war nañ leen a bàyyi ñu ñibbi, yow yaay noonu Sénégal. Noonu Sénégal mënut a weesu dossier 30 milliards boo xamante ne bu ñu ko dugaloon ci yenn secteurs yi amaan na fa mu toll fii weesu fa. Ñu teg ñooñu loxo wala ñu ne dañ koy lijjanti. Nga taxaw ni ñooñu waroo leen a teg loxo, kon yow yaay noonu Sénégal. Léegi nag man leen rek laa am pour Moustapha Diakhaté. Démb laaj Wax naa ko ni Pape Ngagne waroon na ma laajal Moustapha Diakhaté ndax li muy xeex nii ban njeexital la ci lay am, maanaam xeex gi muy xeex moom fu mu ko teg.
Muy lan?
Moom xeex gi muy xeex da koy wax moom day xeex rek pour xeex, bëgg a xeex, wala xeex gi muy xeex moom day xeex ñu koy fay. Loolu foog ñu leeral ko, parce que paa yi dem ba am yenn âge yi préféré di nekk ci plateau yi di wax, ndax ñoom dafa am lu leen di alimenté, ndax ñoom dafa am dañ leen di fay wala fayuñu leen. Parce que mënuma concevoir yow mu jaral la dugg kaso génn ci régime bi. Même pas 2 ans nga dugg kaso ñaari yoon, mu jaral la nga dem tëddi géel ñaari yoon, nga génn continuer di wax. Waaye yow ndax yow boo wax heure boo waxee dafa am luy dugg wala? Parce que gisoon nañ fi benn Suzanne, benn Adouche bu récupéré woon 70 000 francs CFA yu jàmbur. Naan damaa foogoon ne dañ ma ko envoyé. Di mel ni comme si daal ñoom dañuy wax am kuy kontaan di leen wéer wala mu leen Orange Money. Bu fekkee ne loolu moo ci am, nañ ñu ko leeralal. Gis nga amul benn problème. Moustapha Diakhaté, gis nga billaay bis bu génnaatee daan nañu man kat lii may wax nii bëgguma ci maire, bëgguma ci député, bëgguma ci président de la république, bëgguma ci dara, bëgguma ci dara, damay xeex rek parce que li may xeex ci loolu laay dund. Billaay boobaa am problème, dañ lay bàyyi ngay wax, mais foog ñun ñu xam ndax yow par conviction ngay waxee wala par paiement ngay waxee. Li ngay wax loo gëm la, parce que umul wax dëgg neex Yàlla bu ñu nee match bi 90 minutes la. Football nañ 90 minutes ba pare. Ñu ne léegi dañuy dem prolongation. Ñu dem prolongation ba pare, ñu ne léegi dañuy dem tiro bi. Xanaa tiro bi nag fa la match ba yam. Tiro nañ bii kay gañe gañe na. Léegi yow nga ni ba léegi yow da ngay toog naan da ngay tiir ma xam ban gardien moo la fay toogal naan da lay jàppal ay bal.
Moom ak camp bi kese lay doon.
Léegi yaa camp bi kese loolu léegi yow après nga jële ci lan ban njeexital? Man loolu mooy sama problème. Maanaam ñoom wax yi ñuy wax nii, wax ji ñuy wax, ñoom lan lañ ciy am? Lan lañ ciy am? Mosoo ko gis mu postulé wu ni dafay nekk maire wala dafa bëgg nekk président, mosuma ko dégg. Mais moom daal day wax rek di xeex rek. Waaye yow li ngay xeex nag wax dëgg Yàlla nag boo ko xeexee ba pare foo koy yóbbu? Moustapha Diakhaté, kàddu yi ngay yëkkati nii, yow da nga koo wax ndax kàddu yi yow da nga koo gëm wala boo paree dafa am luy dugg?
Mais est-ce que xam nga ni moom du bàyyi?
Ah, ñooy dugal bàyyi wuñu koy nu muy bàyyee.
Parce que Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi mu wax, li des ci sama giirub dund dama koy xeex régime bu yees bi, kon xam nga ne kooku parewul sax, jegewul sax fu ñuy bàyyee.
Kon nag xaw ma nag au final moom lan lañ war a wax ci kawam.
Heureusement ba démb wax fa luy demaat lu koy yóbbuwaat kaso, parce que moom nee naa la bu yoon jeexul waaxu si du jeex. Bu fa waxaatoo leneen lu jar kaso, suba day demaat kaso ba. Bien vrai que ni nag moom ko dafa mel ni fi ñu toll kaso bi sax moo ko gënal ci biti, ndax nee naa robinet yi tëj na, la doon neex neexatul, la doon am amatul. Ñoom ñii nga xamante ne ñoo nekk si kaso yi, te kaso bu fi ñu toll ay milliardaires ñoo fa nekk.
Nee na moom bu sañoon sax dellu chaque week-end.
Day bañ a joxe dépense, waaye di nga joxe dépense sa kër force, di nga xëy suba dundal sa njaboot, joxe añ, joxe reer, joxe ndékki. Boo leen jàppee ni yóbbu leen kaso ba mooy tax ngeen rëcc, wala yóbbu leen kaso ba mooy tax tey seen xol mun a féex, ndax réalisation yi doo leen ko gis, dégg rek ngeen ciy am, wala sax doo leen ko dégg. Boo leen ko yaakaaree loolu mun fee amee de. Boo fi defaatee loo fi war a def, da ngay dem tëdd ji jeel ba, da ngay dem kaso ji ñasi ñasi sa kaso dignement. Boo waree génn génnaat, kenn du la fa ba. Boo ñëwaatee waxaat leneen delluwaat encore, boo waree génnaat génnaat, boo waxaatee delluwaat. Yoon bi moom nekk fi pour renégocier ay contrat, new fi pour di voyager naan xaaral ma dem wutali Sénégal comme wala xaaral ma dem xoolaat nan la ñuy def. Loolu lépp yoon ne yoon li mu fi nekkee mooy jàpp la, tëj la, jàpp la, tëj la. Boo war a boo waxee loo war ta wax, buñ la tooñee ñu ni ko kaay dañ laa tooñ, boo tooñee ñu la demal kaso tëddi. Loolu la fi yoon nekkee. Kon nag boo sonnul yoon bi du sonn.
Est-ce que bu mujjee dañ ko mujjee bàyyi mu dëkk ndey?
Bàyyi bu dëkk.
Tonton Moustapha daal mu ngi noonu rek. Bu ko defee
Di dundee ginaar ak yàpp. Boo demee kaso ba yow xale ngay doon de, lépp loo lekk dañ la koo jox. Yow yaa doon joxe dépense, waaye dañ lay jox dépense yow. Loolu la ci bëgg, waaye kenn du ko yóbbuwaat.
1300 yi cotisation yi.
Waxuma la cotisation, mais boo nekkee kaso sa waajur yow say waa kër dañ lay yóbbul lekk, dañ lay yóbbul ay añ, ay ndékki.
Dina ravitailler.
Yow au lieu ngay xëy suba ñu lay naan la papa jox ma dépense, yow ñoom ñoo lay indil dépense yow. Loolu ci bëgg mënta ne.
D'accord, en tout cas
Damaa bëgg mu wax ma ndax moom dañ koy fay wala fayuñu ko. Loolu moom lu ma bëgg, question bu ma bëgg mu répondre la. Fii lañ fi jàpp Badara Gadiaga iPhone di 19 millions ci Wave ak Orange Money, te noonu nee na fayeekuwul fa muy liggéey. Nekkee dañ leen di fay, nañ ko wax nit ñi.
Ndey, li des ci li la dese ci énergie bàyyi rek ma dugalal la ko ci rencontre bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko amaloon na ko ak le secteur privé, mu nekk le patronat, waaye ñu waxtaan ca waxtaan mu am solo, daal di koy jëmale ci li nga xam ne moo nekk ana nan rek la ñuy gën a def ba téye li nga xam ne moo nekk suñu wàllum économie, waaye waxtaan ci li nga xam ne moo nekk l'intérêt commun, moo nekk kenn ku ci nekk ca la nga ne nga daal di ci sant si sa bopp, waaye askanu Sénégal également daal di ci gis seen bopp. Donc loolu ndey tukkee ca ndaje ba nga xam ne moo doxoon ci lii di premier ministre Ousmane Sonko ak le patronat.
Am na solo bu baax umul. Notre premier ministre Elimane Diori ji génn ci ay kàddu yu am solo. Mais man ci fi ma gën a amal solo mooy ci wàllum administration yi nga xamante ne tey jii nii moom Ousmane Sonko daal dina ci addu jëm. Maanaam ci économie réew naka la ñuy def ba mu daal di jóge ci tànk yi mu ne nekk ci yeneen i tànk yu gën a kawe. Nan la ñuy def ba réew mi développé, parce que moom loolu mooy moom objectif am, loolu la. Moom waxam yëpp nan la Sénégal di jógee ci tànk yi dem ci yeneen i tànk. Loolu nag Oumou Khayri Cissé mu bokk ca corruption boo xamante ne daal dina ko ci énuméré. Maanaam ger gi nga xamante ne ñi ngi koy gis ci administration yi. Oumou Khayri, nañ waxante dëgg. Gis nga wàllum corruption, tant que xeexuñu ko mu jóge ci Sénégal, développement réew ger génn ci da koy tax mu gën a gaaw. Parce que mënoo nekk ci ab li bërëb liggéeykaay, par exemple di defari këyit. Këyit yow xamante ne yow lañ la fa tegee mooy ngay defar këyit ñu di la fay.